Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént nag. Nag xam ngeen ni bokk na ci bay ma yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy yar ngir di ko jëfandikoo ci li gën a yaatu ci seen dundu. Nga xam ne bokk na ci bay ma yi ëpp njëriñ ci nit, mu bàyyi ko ci meewam wala ndawalam wala darbaak lépp ñi koy jëfandikoo ci tool yi. Kon bay ma ju am njëriñ la. Rax ci dolli, bokk na ci mbindeef yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen ci Alxuraan, far sax mu am aw saar lëmb woo xam ne suratul Baqara lañ ko tudde, muy nag wa ca waa bani Israil, te muy saar wu gën a gudd ci Alxuraan. Kon loolu day tegtale rek am solo gi nag am solo ak njariñ gi gim am njariñ ngir doomu aadama. Gént nag dina tekki ak ubbiku ak fàggu ak yokku, dana tekki ak defaru, dana tekki góor, dana tekki jigéen, dana tekki sax seytaane ci ak wàll. Nga xam ne ñëpp ci firikat yi sax xam ne ko jàngate ci sooratu Yusuf alayhi salaam ak digganteem ak buur ba nga xam ne moo géntoon nag wax ak la ca xew, ba am ñu bari di ko firee am at. Kon gént nag lu yaatu la ci kem ki ko gént, moo xam kuy waajal tukki la, wala at mu yees bu ñuy dugg, wala xam wala soxna, wala kuy wut boroom kër gént ko, wala nag yu weex tàll, wala nag yu duuf, wala nag yu ràgg, wala kuy ratt meewam nag, wala nag wu ëmb, wala nga gént nag yu lay dàq, wala nga gént nag mbëkk la, wala sax ci ak wàll ñu la koy tegtale muy sarax, wala ay nag yu ñuy tëral di ko rey muy tegtale aw xew, wala ci ak wàll nag woo xam day tegtale kilifa gu ñu jekku, wala sax ngay ñaan aajo ñu wan la ko, wala nga gént ay nag wan la ginnaaw, wala nga gént ay nag dëgmal la. Yii yépp ay tegtal la yoo xam ne bu ci nekk mën naa am firim boppam. Kon gént nag lu yaatu la. Masalan, ku gént ay nag yu weex yu duuf, yooyu day tekki ay ati naataange, dina tekki xéewal, dina tekki sax bu fekkee koo xam ne yu tur Yàlla la yor, ay rawaan dana koy misaale ci ak wàll. Ku gént njëlbeenu at nag yu suur, dañ koy tegtale at mu neex lay doon ci moom. Bu dee nag yu ràgg, dana tekki bekkoor wala wërsëg wuy dellu ginnaaw, wala sax ak wéridi. Kuy liggéey tur Yàlla nag gént di rat ci meewam nag, dana màndarga tur wërsëg, dana màndarga ijaaba ci koo xam ne mi ngi doon ñaan aajo. Bu dee nag koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy, gént nagu ëmb, loola ñuy tuddee takk falu, maanaam Boo ko takkee ci at mi nga gis sax yokkute bu gaaw a gaaw. Yu mel noonu nag day am, waaye nag lu jafe la, waaye lii bokk na ci màndargaam. Dafa am ko ma masal laaj gént bu ko jaaxal lool. Nee na dafa gént aw nag wu ñuul wu ñu yeew fi barab, mu bëgg a rëcc waaye mënu ko. Ma ne ko ndax danga am ay jafe-jafe ak sa soxna? Mu ne ma waaw, ndax fii ne mi ngi kër yaayam. Ma ne ko bëgg naa ñëw de, waaye dañu ko téye. Mu ne ma wax nga dëgg de, ndax yaayam moo ko bañ loo. Ma ne ko nag noo mën a def ba jotaat ci jot ci, ndax boroom wërsëg la. Nga xam ne fekk boobu doona listaxaar lu ko téye. Moo tax nag yu mel noonu it bokk na ci li muy misaale. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey jii. Xam naa incha allah bu subaak jàmm ñuy eggale ko la ca des, ndax gént nag gën naa yaatu lii, waaye ginnaaw dañ ko taamu émission bi moo bañ a gudd lool, moo tax dañ ko yemale fii ba subaak jàmm incha allah ñu yeggale yi nga xam ne des na ci ay tegtal ngir baaxaleen ko. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.